Ndéygee nee na père moo bëri histoire, pourtant Pros li mu wax aayul.
Ban Ndeye Gueye? Ndeye Gueye man la.
Ndéygee la tudd.
Ban Ndeye Gueye?
Noonu la tudd.
Ba Ndeye Gueye men la.
Déedéet, noonu la tudd.
Ah, du ma sa morom de.
Noonu la tudd noonu.
Daje non, daje nañu kin fat place bëgg a xeex foofu noonu.
Eh papa, bul tooñ, du Ndéygee boobu nag. Kii tudd Ndéygee rek nga bëgg ko jox Ndéygee fecckat.
Ah waaw, du ma moroomu Ndeye Gueye de. Waaw, ban Ndeye Gueye?
Waaw, ku baax kooku dangaa xam ban Ndéygee.
Papa, ban léegi nga xeexal King Fahd?
Kan?
Mi ngi mel ni kin.
Néew ma dafa bon, dama ko ne du ma sa morom. Waxoon Ndeye Gueye men.
Déedéet, xamoo ne moom la. Déedéet, Ndéygee la tudd laa la wax.
Ah, Ndeye Gueye bu papa boy jinne.
Non, Ndéygee la tudd.
Waaw, mais bëgg na noo xeex kin fat place nag.
Yéen ñaar moom ne mu la soppee.
Waaw, sopp sama nit la. Waaye nag topp naa ko ba ci toilette bi mu tëj bunt yi. Ma ne ko soo barke borom Touba laaj ko ba kin fat place.
Ah, bàyyi tooñ, bàyyi tooñ,
Kaajoo rek moom sa
Ah ah,
Ndeye Gueye de guerrier la moom, ku baax la, nit ku baax la.
dara, bàyyi tooñ. Bon, 88 628
ku baax la, ku laa biir la,
Wallaahi
89 90.
ku baax la.
Yaa ngi dëggal kii li muy wax naan da nga bëri histoire.
Ah, mais
Mohamed Gueye, merci.
Fonk jëkkëram.
Mohamed Gueye, merci.
ku fonk jëkkëram, ku fonk.
Daou Mbaye nee na en tout cas, il y a aussi des hommes jeunes plus responsables que les vieux. Il y va de soi.
Waaw, mais nangu na li ma ko wax, y a des vieux plus responsables que les jeunes.
En plus, c'est vrai.
Ah, mais loolu moo
Waaw,
Nangu na.
ci ëpp sax.
mais vieux bu responsable dafa normal. C'est comme si maturité bi muy am.
Waaw, non, damay laaj ndax nangu na loolu.
Waaw,
Ndax nee na y a des jeunes plus responsables que des vieux.
moo tax mu ne
Mais dama koy laaj nu mu tudd nga ne? Nu mu tudd?
la il y a aussi li mu wax dafa Duwa Mbaye.
Nu mu tudd? Ah non, comparaison n'est pas raison. Waaw, Du
Duwa Mbaye la tudd. Duwa Mbaye la tudd, waaw.
Mbay. Ah
Nee na il y a aussi des jeunes qui sont responsables.
waaw, mais minoritaire.
Non, mais xam nga mag boo xam ne papa koo xam ne am na
Minoritaire.
Mais Safia.
60 ans et plus.
Waaw.
Waaw, ci moom laay ñëw léegi ne ku am 60 ans et plus, responsabilité ak maturité, franchement bu ko amul, y a un problème.
Ah y a problème.
Kooku kay loolu la ñuy wut ci moom: compréhension, communication, responsabilité.
Ah, waaw, mais nag li ci ëpp ci jeunes yi la ëpp. Ak ci waxambaane yi ñoo xam ne seen jabar du lekk, du naan, du dund, du woddu,
Xaaral ma ñëw ci
Moo ci ëpp.
du solu, du def dara. Ci yéen waxambaane yi, ci yéen la ëppee.
Moo ci ëpp, dëgg la.
D'accord.
Ci yéen la ëppee. Ah waaw, ñi see paa yi bari na de.
Mais yéen mag yi, seen problème mooy doo leen dund love à 100%. Dinaa ci ñëw.
Eh, ndax xam yoo xamoo li ngay wax.
Merci Sophia.
La
Waaye tax.
Merci.
ah waaw, yu bon yooyu de mënuñu ko.
Non, doo leen dund love laa wax.
Waaw, loolu mooy yu bon yooyu, xam naa ko.
Non, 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 non,
Ah ma yéen ah ah
Noo ko xamee?
non, père, yu bon
Noo ko xamee?
mooy li muy wax rek, yu bon yi ma xam naa li muy wax ay.
yan doo leen dund love. Yu bon lan ngay wax?
Waaw, moom lay wax ay loo ba xam naa ko.
Père, ñemeel ci ñi man li may wax dafa simple.
Ah
Dama ne doo leen dund love à 100%, ngay wax ay yu bon.
mooy li ngay wax rek, xam naa ko.
Waa, yu bon yan?
Waaw, maanaam di génneelu seen xaalis, dégg nga, di mat seenu sakaraat ñi ñu yuuxu fii ak yooyu ngay wax. Man dofu ma, xam naa ba xam naa li ngeen wax.
Non, j'ai pas dit ça. Mais j'ai pas dit ça, j'ai pas dit ça, j'ai dit love.
Waaw, loolu ngeen di wax, loolu ngay wax ba ma.
Non, j'ai pas dit ça, j'ai dit love à 100%.
Sophia, non Sophia,
J'ai dit love.
waaw, yow amul ko wax fii. Am na ko wax grand plateau.
Man non, mais j'ai dit love.
Dama ne am.
Love à 100%, mbëggeel.
Oh Sophie, walaay du ma gune. Du ma waaw, merci.
Non, ngaaka nga fi moom, ngaaka nga fi moom, da nga juum.
Mais li may wax, yéen xam ngeen ne kii li mu lan may saay-saay?
Looy dund love à 100% nga naan wax waxu saay saay. Non, bul wax, bul def loolu, j'ai pas dit ça.
Lan mooy saay-saay? Lan mooy saay-saay? Yéen a ko wax ci grand plateau ak caay-caay lan la?
Non, man dama ne love à 100%, yow nga génne fi ay leneen.
Non, ab saay-saay lu may leen ma, ab saay-saay lu muy def? Ab saay-saay déet, yow yaa ne yëpp saay-saay.
Damaa xam li nga wax léegi nii. Li nga wax léegi nii.
Lan la ab saay-saay di def?
Man love ak li nga wax yow par rapport la.
Lan laa wax man léegi? Waxal ñii lan laa wax.
Man damaa ne ñun xale yi dañuy dund love à 100%.
Waaw, léegi man wax la lan.
Yéen mag yi dund leen ko.
Waaw,
Yow nga ni parce que yéen da ngeen ciy boole lan? Yu bon, yu bon nga wax. Moo boobu nga utiliser.
waxuma yu bon de.
Loolu nga wax kay, père.
De man kay li ma la waa régi Bakary Banara yéen a ngi ah non, da ngaa bëgg ma waxaat ko bañ a kaa ñeme.
Waa lan nga wax? Waa lan nga wax? Kenn arrière, yaa ngi fii, yaa ngi fii. Lan nga wax? Yow ñemewoo li ngay wax waaye yow père moo ñemewoo li ngay wax. Soo ñemewoo li ngay waxoon yow instant yi moom bu ma lu kii, bu ma lu kii.
Ah, xam naa yi ngay wax. Dem na ba toog fii ba ne ah oui, il faut kër gi toj, il faut nit ñi yuuxu ci kër.
Waaw, kër gi su tojul, y a pas de vie.
Yow yaa ko wax, yow yaa ko wax.
Kër gi il faut mu xumb.
Waaw, waaye nekk ci kër gi daal tëj buntu kër gi, daf aw rey nen ci biir kër gi.
Qui a dit ça?
Barke borom Touba Mbàkke, wax nga ko fii, wax nga wallaahi wa taala, wax nañ ko wax.
Maa ko wax, maa ko wax. Prospère, tu étais là.
Oh waaye nee na ñu dama ne su fekkee taxawoo ne su fekkee taxawoo ne war nañuy concert ci kër gi, waxu barke borom Touba.
Loolu bokkul sax sama vocabulaire. Jarul wagas, wàcceel sa yére yi nga nekk normal. Concert laa wax, mais concert laa wax. Tax teg sa boomer, teg sa boomer laa wax.
Non, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Da non, wax nga dëgg.
Non, dama ne mën nga louer sa chaîne à musique.
Ah yow ci ragal la de. Ah barke borom Touba Mbàkke moo ko wax grand plateau.
Mais li ma wax dafa ne.
Bakary Banara, Bakary Banara.
Père, man maa ne mën nga wut sa micro, concert sa concert.
Non, wallahi barke borom Touba, ma ne ko lan? Mu ne ma il faut ni ma ne ko ah, mu ne ma yuuxu.
Yenn saa nga def Viviane, yenn saa nga def Amadeus, yenn saa nga def Wally Seck.
Waaw, mu ne ma yuuxu.
Man waaw, lan laa wax?
Wax loolu de.
Bu ba andi problème de.
Ay doom, wallahi indi lu ma la problème. Man maa ko yaa ma ne kër gi dafa di tàng.
Man yenn saa yi mën nga def Viviane, yenn saa yi Fatou Lawbe, yenn saa yi nga def man Thiam Dogo.
Way ma ne la ah, mu taxaw daal ne doon yi war a concert ci kër gi. May la concert, mu ne yuuxu yi di jib ci kër gi. May leen lan?
Moo ko wax, Safia moo ko wax.
Billahi barke borom Tuubaa Mbàkke moom moo ko wax.
Moo ko wax, papa.
Yow mii toog ko su ko waxul yàlla bu ma gisee borom Tuubaa yow ma xel.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Ma ne ko concert lan? Mu ne lu nekk nañuy dégg ci kër gi.
Sa masque bi nga takk rek a Ma metti parce que instant yi ree yi ngay ree si suuf. Il fallait que téléspectateurs yi gis ko. Gis nga yow Fall.
Mënuñu maa gisal dara.
Fall.
Dama ne grand place.
Waxuma ko.
Man mii weddi lu ma ko.
Waxuma ko.
Waaw.
Waxuma ko. Bu waxee ba simi daal lii rek. Mooy nekkul ci
Waaw, léegi waaw, man kay noppi naa.
Bu waxee ba simi daal lii mi ngi ci
Waaw, ginnaaw Serigne Sa may seetaan lu bari mënuma koo wax, damay noppi rek.
Léegi xam nga lan la ñuy def.
Waaw.
Bartoli.
Waa Safia.
Yeggale.
Su ma ko waxul yàlla bu ma gisee ba Fii la ko wax ci plateau bi.
Yeggale. Yeggaleel.
Père, yow bu ci wax wax ju bëri sax. Père moom moo ko wax.
Waaw, Bàyyi ko mu def lu ko neex.
Bu ci wax wax ju bëri.
Sa daal yi doo ci jot.
Waaw, d'accord, waaw, defal la neex mais day.
Bon Safia, man li ma bëggoon wax sànq
Moo may tooñ, moo may tooñ.
Yow doo jox kii dàllam.
Sa daal yi da
Na def lu ko.
Yi nga xale yi tey nii lañ mel.
Daal père yaa ngi nii, moo ko suli, moo ko simi, looy simi ay daal franchement.
Ma kay summi moo ko, moom moo ko jël yóbbu ko. Ah, kii nii la may def di ma jiiñ.
Ah.
Fi mu ne démb fa ma dem, barke borom Touba Mbacke, sëñ Saliou dafa taxaw ne musuma gis ko.
Noppil, du lépp la ñuy wax, noppil.
Waaw, ah.
Père, noppil.
Ah waaw, sëñ Saliou Mbengue.
Ah, suñ daal yi dafa rafet.
Maa ngi waaw, maa ngi lay nuyu baax, Noël Mbengue.
Xool nañu Suñ daal yi na rafet na de.
Waaw, ah, rafet na kay.
Oh là là.
Waaw, rafet na, waaw, noppi naa.
Oh là là.
Waaw, ba sëñ Saliou Mbengue.
Mais man sama daal yi dafa cher.
Même daal sa baraak.
Yooyu daal 300.
Waaw, ak ana idole, ana idole.
Maa mën ci yow de.
Idole, waaw, kooku ma doon jox Waaw, idole ah.
Maraakis 50 000. Naa la ko lijjanti.
Yii.
Maraakis fii la rek.
Yii de wax dëgg yàlla, waaw, maa ngi ko waaw, maa ngi ko jëndee Sandaga rek.
Fii la rek.
Waaw, ah, waaw, maa ngi ko Mais ana idole.
Normal.
Mais parce que xale la yor.
Non, man
Xale la yor mu di ko toppatoo.
Continuer.
Ah, waaw.
Ah, mag ñi amuñ temps.
Waaw, yii du ma caaxaane Waaw.
Ma ni xale yi dañuy dund lool alors que mag yi, ils ont plutôt autre chose loo xam ne dañ koy bëgg a dund ak seen ay soxna. Loolu war nga ci mën a d'accord ndax xam nga li may wax.
Waaw, mais balaa nga non, bul ma wax xam nga li ngay wax. Yow laaj ma rek, mais bul ma xam nga li ngay wax. Voilà, du dëgg. Léegi li ma la bëgg wax mooy.
Baal ma, Seya am na ku ne ba xam yow sa émission bopp ba xam commencé gul ba léegi, moom yow moom mu ngi koy xaar boobu ba léegi.
Moom kan?
Seya la tudd, Seya.
C'est anamu.
Seya Dia nee na père, sa émission bopp bi laay xaar ba léegi. Mais dëgg la Père, émission boppam baa ngi ñëw.
Sama émission bopp. Fan fii?
Waaw.
Non, déedéet.
Neex.
Non, ah, déedéet.
Émission démb.
Déedéet, ah.
Déedéet, yow bul lijjanti émission bu muy
Non. Non.
Mi ngi ñëw.
Ah.
Mi ngi ñëw.
Non, maa ngi des sport. Des sport laay def kii sport. Maa ngi ci Bakary Cissé.
Pape.
Waaw, ak Mbaye Sène di def sport. Ah.
Ay, ah, yaa Seyda, yaa Dañ
de la ilaha illallah. Foofu de yii foofu.
Waaw, fii lañ
Fo yii déedéet bo des sport.
Mais xam naa del wax fii ne yaa ngi foofu de temps en temps, comme ça ñu lay seetaan foofu, bul topp kii.
Papa nag sa soppee fii lañ nekk nag.
Ah.
Man yëguma koon sax.
Non, des sports ba Mbaye Sène ak Bakary Cissé.
Léegi yow Safia am nga noo mel.
Ok.
Avant.
Rakk la de. Waaw, baax na.
Sama mag la, mais dafa doy waar.
Bakary Banora.
Li nga ma interpellé avant may wax si loolu, dama bëggoon juste rebondir par rapport ak li Prosper wax sànq.
Mam Sidi, ah.
C'est-à-dire éducation de base dafa am solo. Parce que bu ñu fàtte ne mag ñi yore yorin bu rafet seen soxna, ay xale lañ woon. C'est vrai que ci diggante bi am na acquisition bu leen dab bu bëri, mooy que am nañ expérience, parce que at moom nooy gën a màggee di am ay mbir yu lay dal sa àddina, nga di ci am ay jàngat. Donc expérience baa ngi fi ak yeneen ak yeneen. Mais am na xale yoo xamante ne tamit ñu ngi yor seeni jabar, mais yor leen correctement, parce que am na éducation de base bu am solo bu ñu def ci ñoom. Am na diine bu ñu def ci ñoom. Parce que loolu noonu yëpp dafay impacter. Mag dafay rus a def yenn yi. Mag dafay jombal defal boppam yenn yi. Et loolu c'est important. Safia, yaa ngi wax sànq ne mag ñi duñu dund love, pourtant dañuy dund love, mais façon bi ko xale yi di def, di affiché. Xam nga kii wax na sànq ne waaw, ah, da ngay gis xale bu ndaw ñëw ci kër, dugg na fii, génn na fii, di defanteeg aaw baag, di defanteeg ñaare, di defante. Non, du loolu. Gis nga, égoïsme baaxul ci dara. Yow jiitu nga ci kër gi, yow ak sa jëkkër yéen a passé jeunesse am yépp, yow la ko passé. C'est-à-dire bu doon ceebu jën, yow li ci lekk nga lépp. Xanaa xamoo xale yi ñëw sëy ak mag.
Nee na def ngeen guerre yëpp, loolu la Barthélémy bëgg a wax.
Waaye loolu du wàllu ngor.
Déglu ma fii.
Loolu du wàllu ngor.
Maanaam bu doon Bu doon soow jël nga niw gi.
Déglu ma li may wax. Non. Bu doon soow jël nga niw gi.
Du wàllu ngor.
Yaa ngi dégg.
Waaw, baax na.
Prospère. Donc yow mi nga xamante ne yaay xale bi nga ñëwee, yow ki nga fekk si, muy sa yaay jur doom yi sax, moom dafa la war a bay bayal. Xam nga lu tax? Parce que yow ñëw nga fekk mag mi war ko delloowaat mu nekkat xale.